ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Yéen ñi fi teew, seen sant, di leen sant, di leen gërëm. Di leen wax ne am nañu mbégte, am nañu kontante bi famille Mané jógee bàyyi ay buntu kër ñëw dugg sama biir kër. Te am na buntu kër yu bari yu mu romb, mu woo ma wax ak man ci kaw diine, na ma dama bëgg sa doom parce que dafa am lu ma gis ci moom. Dafa am ku jullite, ku téye tànkam, ku noppi, ku yaru, moo ma tax ma dugg sa biir kër. Man sama wàll bopp ma ne ko ba nga demee ba wax ma rek ne diine nga gisee sama doom rek, ma xam ne yow nitu diine nga, amatul lu may xaar ci yow. Woowal ma sa ñaari waajur, ba ñëwee ma may leen jabar. Mu ne ma dinaa la boole ak sama papa Mané, sama papa ndaw. Ma ne ko maa ngi koy déglu incha allahu rabbi. Ba sëñ Mané bi ma ndaw woowee, ma ne ko lii ma sa doom waxoon, dama waxoon balaa mu may woo dama may ñaari fan ma gis ak ñi ma war a giseel, seet ndax war nañ ko ci mën a def lu mu gàtt gàtt ñaari fan. Bi ma wooyee ma jàpp ne kon war na am ñaari fan yi nga xam ne moom war na ñëw seet si pour ñu def lii. Fekk ma amoon sama benn rakk ki ma bàyyeele kii tey, rakkam bu jigéen mu bokkal ndeeg baay moo gaañu, mooy kër gi ñu janoon bi rose bi fii moo am ku wàññeeku, te mag kooku lañ tuddee yangoone. Ma ne mënuma def loolu te dugguma foofu xool situation nu mu mel pour ma mayee ko foofu, parce que fii du fi gaañu même pas 2 jours may mayee kii bi. Ma dem foofu ma waxtaan ak ñoom, ñu ne ma ñoom seen rakk, seen jarbaat bu jigéen bu nekk fële en France am na doom, fekk tantam gaañu foofu, koor bi ñëwagul te ñu ngénte ci kër gi. Nii rek ci diine tudd ci biir kër gi def nangu. Ñu ne ma kon comme lu baax la, même bu koor bi ñëwagul woon nañ ko def. Par Yàlla ñu jiit boor la ñu defoon koor bi, bi mu may woo lañu denc xale bi suñu rakk boobu. Ma ne kon du ma mën a maye te lii tooy may defaat takk takk ci kawam, te kii mag kooku lañ ko tuddee. Fekk aussi man ki ma topp moom it mu tëdd nekk hôpital, ma tiit ne du ma yore ñaari malade ak benn dëj di ci maye. Ma ne ko may ma madame Ceeb suma mag bu jigéen bi, bu ko Yàlla bu ma xoolee ne Yàlla may na ko wér bu tane bu baax, ginnaaw bu dimanche nga ñëw ma may la jabar. Madame Seet mu tane, ma woo ko na ko bu dimanche nga ñëw. Li Yàlla defoon loolu sotti na, féete na boor. Mu ne ma kon baax na. Ma ñëw rek woote sama xarit yi, sama mbokk yi, ku nekk ma ne ko bu dimanche nga ñëw. Mu ne ma ah Babacar, ci guddi gi fekk pare naa de, ci guddi gi mu woor ma timis 9 heures fekk ma jóge hôpital. Mu ne ma Babacar, yow li nga bëgg gaaw na trop, mënuma ko, mënuma ñëw loxo neen. Ma ne ko loxo neen mooy lan? Farata Yàlla sunna Muhammad, loxo amu ci. Ñëwal ma may la ci war ñu jeex, li ci des ñu bàyyi ko jigéen ñi. Mu ne ma yee yow yaa bëgg loolu, yaa mën loolu, man mën ma. Ma wax wax mu ne mënuma. Mu ñaan ma, ñaan ma ba semaine prochaine, ma obligé woowaat samay xarit. Ñu ne ma yow njig jigéen nga, sama doom bu njëkk bi noonu la woon, dama ko bëggoon a maye waa kër googu, ñu woote ñu ne may leen ñu semaine prochaine. Ah kon day affaire boobu amaat na. Bi mu ñëwee ma ne ko alhamdulilah, bi ma woowee keroog na ma sotti na, gis naa Mamadou, incha Allah dinaa ñëw dimanche. Ma ne ko man aw ma ci benn cër, dama ko doon kii rek, damay ubbi nii rek, dama am kilifa te mi ngi fi, sama mag la, ñu bokk benn papa, mi ngi fi. Am ku ma ko jox cëram, muy sama xarit, di sama frère, di sama mbokk, ñu janoo moom tamu muy magu ki ñu ko tuddee, mi ngi fii taxaw, muy Issa Ndiour, ma nga nee toog. Lii dama koy ubbee rek pour jox ko kaddu yi. Man damay gërëm rek samay ay mbokk, samay ay xarit yi ñëw fekk ci ko, fekk ci ma pour ñu jéem a def farata ci Yàlla sunna Muhammad bii ñu xam ne moom la ñu dëgmal di ko def. Loolu daal laay gërëmee samay mbokk, samay xarit, parce que am na ñu mën a sax période Covid la ñu nekk, doo fi woote. Man leen man mooma kenn, suma xarit bi ñi ma fi woo, ah mi ngi fi, sama beneen xarit mi ngi fi, sama benn doom moo la wax tuddee muy professeur Malick Faye, mi ngi jàng université. Am na ñeneen ñu waroon ñëw, mënuñu ñëw, man leen non non, na kenn rek ñëw, kii rek baax na, doy na.
Mi ngi nii toog ak suma mag bu frère, sama grand frère mi ngi nii, ñoo bokk benn pap, mooy suñu kilifa kër gi. Kële suma xarit lañu, ñii yëpp suñuy xarit ñoo màggandoo, ñoom Cheikh Diak, Abdou Abbas, excellence moo doon ambassadeur France, ambassadeur Espagne, mu nga ne toog ci ginnaaw. Abbas Ndiour frère am nañ ko joxe, moom mooy baayam, moom nañ ko bàyyele. Ñii samay dëkkandoo lañu, seen i kër, seen i jigéen, samay rakk lañu, samay xarit lañu, ay kilifa lañu, ñoom ñoo daal mënu ma wax lépp daal. Samay ay xarit, samay ay tonton yi ngi fi sax, tudd sama jëkkëru mag la, mais sama nijaay la ci, ñi ngi fi. Tudd mbay kare ñi ngi fi. Mais moom bu militaire la, mënutoo wax ci biir nit ñi, xam naa moo tax mu doon toogee ne. Gannaaw loolu rek damay sant rek di gërëm yéen ñi ñëw ak ñi ngeen ñëwee. Nitu diine kese kese ngeen fi wane. Wanoo leen fi àdduna, wanoo leen fi puukare. Ba ngeen ñëwee dañ leen njëkk a wax ne mën nañoo jàng kaamil, te boobu waxtu wi jot na. Jàng ngeen Yaasin, fekk ñu ci jàkka ji, bi ñu ñëwee ngeen yeggale. Donc loolu rek dafa sedd xol. Leneen lu ci topp rek fii lañ koy bàyyi. Li ñuy yóbbu rek mooy suñu diggante aqulaayu taalaay borom lim ñu digal ci diine rek la ñuy yóbbu. Bi ñuy ñëw, ñëwuñoo ak dara, loxo neen la ñuy ñëwee. Dañ ñoo defar indi ñu jox ñu suñuy waajur. Bu ñuy demaat dañuy defaraat jox ñu, daal ñu jébbal suñu borom. Duñ fi bàyyi dara, duñ fi yóbbu dara lu dul suñu jëf ak suñu diine lañ fi yóbbu. Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Yàlla Yàlla may ñu wér. Yàlla Yàlla sàmm ñu, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Di gërëm Maane tamit ci farlu gi mu am, cofeel gi mu am, ba topp doomam ba gis ne moom it lii ñuy wut rek moom it moom la bëgg, lu jarbaatam bëgg rek moom it moom la bëgg. Waajuram yi ñëw nañ fi, am na ay cousin yi fi ñëwoon barki démb at benn frère am jóge Marsassoum, déggul tax wolof, mais dafa ñëw rek mu ne alhamdulilah. Waaw, macha Allah, man leen kon boog bis baa ngoog. Cër bi nag kële mooy papa. Ku am lu muy wax, ku am lu muy def, kii nga koy seqal. Gannaaw kii sama mag la, sama kilifa la, mooy sunu kilifa papa fii, mooy sama papa fii ci kër gi. Doomam bu jigéen sax mook sama doom ñooy sëy. Waaw, waru moon wax, mais il faut que ma wax, ma jéem rek, ma jéem wax pour ubbi ko. Waaye bu amee lu mu ciy doole rek mi ngi nii, moom moo ko war a def. Waaw, ginnaaw loolu rek yéen wala amee loo leen seq nit rek, man pare naa ci. Ndeyu mbir bi ma ngi ne toog. Alhamdulilah, wasalaam.
Ufee di ko ñaanal, dañ doon ñaan Yàlla lu mel ni tey. Mais Yàlla bu dee jigéen ne Yàlla toog ba ñu koy muur muy sëy, bu dee góor Yàlla toog ba ñu koy may jabar. Kon bu ñu Yàlla mayee fan wu gudd ak wér ak tal, ñu toog fi tey di ko ñaanal suñu doom, kooku dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Gannaaw bu ñu sant Yàlla tamit, ñu ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tamit di leen nuyu yéen ñëpp nag. Ah, di leen wax ne macha Allah, kontaan nañu seen teewaay fii ak si ni ngeen ñëwee. Ndax wax dëgg Yàlla, man de li dal na sama xel. Parce que dama gis si li ngeen di doxalee, ngeen ko jiital si Alxuraan, te ñu ay jullit, Alxuraan di lépp. Kooku ku bokk si moom bu ñëwee bëgg sa njaboot, sa xel dina dal. Fii tamit kër gi tamit kër Alxuraan, ndax it ki ko nga xam ne mooy borom kër gi, bu suñu waajur te léegi jóge fi it, macha Allah, moom it nitu Alxuraan la woon. Ku ko fonkoon la, ku ko bëggoon la. Kon yal na Yàlla barkeel sëy bi, yal na Yàlla barkeel sëy bi. Ah, xanaa tamit di ñaan rek, ndax tamit waxtaan tamit, alors da ngay wax li nga xam ne moom nga bëgg, ndax dañu am doom bu jigéen di leen ko may, te jigéen, ah, ni ko Yàlla bindee, maanaam seen xel dafa xaw a des tuuti daal. Ah, ñu bëgg rek ngeen dolli muñul ñu, ndax jigéen ku ko yor foog nga muñal ko. Kon Mamadou Mané bi xam ne mooy borom këram, ah, ngeen di ko xamal ne ko sëy du ngoro, sëy du caaxaan, Yàlla da ko fonk, dafa sacré. Kon boo duggee ci sëy, la nga am da nga koy téye bu baax, waaw, di ko doxal ak xel, dañ ko doxal ak xol, waaw, su ko defee Yàlla di def jàmm, sutura. Waaw, wax ji maanaam daal mën na bee sax ba bare fi. Babacar wax dara, wax de lépp. Waaw, moom daal leen sant, leen gërëm seen teewaay, di sant mbooloo mi yëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla tey bu ñu fi dajee, Yàlla may ñu daje fi di fekkee di teewee takkute doomu Babacar Diouf. Voilà, ndaxte kii tey muy Babacar Diouf ak Issa Ndiour bi mu ànd bu yàgg la depuis 1964, ñu nekkandoo ay xale, defandoo armée, footballandoo, et cetera. Ba tey Yàlla def ki mu tuddee ki ñuy marié suñu sœur la, rakku Issa Ndiour la. Donc loolu teraanga musu koo weesu, mënu koo weesu. Donc fii ànd bu rafet moo fi musa am. Fii yëpp kër yi benn la. Ñun ñii ñëpp toog yëpp ñoo benn, duma lim ñoom Cheikh Dia ngi ñi toog, ñoom Ndiaye Basse ngi nii toog, Ñoom Aliou Diouf ak nii, ñoom Papis Ndiour, parce que Aliou Diouf ak nii, ay génération rakk topp mag moo am fii si koñ bi. Ba Yàlla def tey ñu andi kii nu mu tudd, ñu teewe événement bi. Kon nag dañ ko gërëma Yàlla, dañ koy gërëma suñu borom. Tey ñaanal nag, teraanga bi ñu defal Issa Ndiour, ñu ñëpp lañ ko defal. Parce que Aji Ngoone bi ñu ko tuddee, kooku suñu sër la woon, suñu lépp la woon. Donc moo tax mën a tey, nañ ñaan, ñaan yi fii ñi ñaan si ñaan, Yàlla na barkeel. Yàlla na barkeel.
Amiin.
Ñiy takkante, li ñu si am si njaboot, Yàlla na barkeel.
Amiin.
Dañu fekk ko tatal ko. Bismillahi rahmaani rahim.
Naa ba ñu sant Yàlla yonent bi ba pare, dañuy ñaan sëy bi Yàlla def ci barke. Yàlla def barke. Mamadou de, man sama Mamadou la, spécialement. Sama Mamadou la. Am na ñu bokkat, ñu gën a bokkat sax ba di jox leen cër bi ma jox. Cër bu mag la ma jox tey. Dama kontaan ci moom. Te maa ngi koy woo léegi, daa ko woo. Ne ko affaire bi jaar na ci yoon. Yéen fi fekkee ne, yéen fekkee ne di mbokkam nag, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Jaay jigéen jëf. Di gërëm sama xarit bi Sissoko ak kii Traoré. Ñi ñëpp samay xarit lañ. Ñu nga dëkk Liberté 6 lañ dëkk.
Ki la may jabar.
Ki ma may jabar na moom waxu waxam parce que il est pragmatique. Vraiment, il est formidable. Il est pragmatique. Li mu bëgg moom, fu mu jëm daal, fa kenn mën fa, il faut jëm fa rek. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Asalaamaaleykum.
Ok. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci sama bésu doomu nday ji, macha Allah, Yaa Ngoone, muy sama rakk ju baax, di sama topp. Yàlla def na ne bu may sëy, moom moo ma toppoon. Nit ku baax, macha Allah, xale bu yaru, respecté ay magam. Dama koy ñaanal nag bésam bi, yal na si Yàlla def barke, sëy bu barkeel, Yàlla boole ko jëkkëram, ñu lem ak suukar, Yàlla na sëyam bi bu mu gis lu ko si jaaxal. Xale bu baax la, macha Allah, boo xoolee rek xam ni ku respecté magam moo tax ñëpp teew. Te incha Allah ñu ngi koy xaar ci bésam, defal ko loo xam ne incha Allah dina bég ci ay magam. Loolu laa amoon lu may wax. Merci beaucoup. Mu muñ, sëy moom neexul, sëy moom neexul, ba dëgg Yàlla, muñ, déggal jëkkëram, incha Allah lépp dina baax.
Salaamaaleykum. Man moom mama laa tudd. Yaa Ngoone suñu mag ju baax la. Waaw, yaru na, am na teggin. Waaw, xew lu munti xew, anniversaire, xew lu munti xew, gâteau yi ñëw, mu jógee HLM ba Kër Massar ñëw seet si ñu. Li ma mën a wax moom mooy suñu mag ju baax la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ni sëy bi Yàlla na barkeel, mu am ci ay doom yu barkeel, incha Allahu rabbi.
Rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur yi bu baax a baax a baax a baax. Dañuy wax rek alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax vraiment Adja Ngoné dafa ci sama rakk bopp. Te dafa man may magam, man nangu ko, pare ko pour gunge ko nag. Ndax moom daf maa yàgg guddiwal, daf maa yàgg bëccëgal. Adja Ngoné, heure su ma ko woowee, Adja Ngoné du ma tànkam lu si dara. Liñ naan sama muus sax su wasinoon, ma woo ko nekk sama muus dafa wasin, mu ñëw. Mu ñëw taxawal ma. Donc bésam bii nii dañ ko ko doon ñaanal, di ko ñaanal sëy bi, Yàlla na sëy bi barkeel. Yàlla nañ nekk sëy boo xam dañ koo tekkee ca aras. Yàlla na ci Yàlla def njaboot lu barkeel ci barki Seydina Mouhamed. Yàlla na ko Yàlla jiboole ak jëkkëram, bàyyi ko ak jëkkëram, ñoom ñaar ñu leen ba leen di weer di leen wari. Monsieur Mané dañ koy wax nag mention spéciale à lui, ndax Mané Mané Mori, wax ji rafet na boobu ak léegi. Bañ la xamee ba tey rëccu wuñ ko, wax dëgg ne fa Yàlla. Te li ñu dig Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, Yàlla fekkee te gëm nañu di nga teral suñu rakk ji, te dina la sëy sëy bu mel ni àddina, dina la sëy sëy bu rafet, ndax dinañ ko gunge incha allah mu sëy la sëy bu mucc ayib incha allah. Xale bu yaru nga am, am nga xale bu doylu, xale bu jullite, xale bu maanu, xale bu maanu nag encore une fois, xale bu yemale ay bëgg-bëggam. Dañ lay ñaan la nga téyel ñu ko, nga jàppee ko ni sa rakk, bu jàppee ko ni sa yaay, Yàlla jiboole leen. Waaw kay.
Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu sama papa, di nuyu sama yaay. Ginnaaw bu ñu yaree ba nit ñi ñeme ñu ba am accès di dugg suñu biir kër gii di ñu ñaan si man yaa Ngoné, man maay magam. Waaw, man maay taaw bu jigéen. Waaw, te buñ ñu ñemee rek suñu waajur yi ñoo tax. Man nag mënuma wax ci télé, wante yaa Ngoné maa ngi koy ñaanal Yàlla lu mu bëgg a ut, Yàlla na ko suñu borom defaral ci barke Seydina Mouhamed. Ndax yaa Ngoné xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu respecté ay magam la. Ba dëgg neex Yàlla, du caméra bii bu ma tiim moo tax ma koy jeter ay fleurs, mais yaa Ngoné nit ku disponible la. Man mii di magam de lu baari xaw ma ko, wax fa dëgg neex Yàlla, ndax moom moo ma gën a miin nit ñi, xam nga. Wante yaa Ngoné disponible na si man, su ma ko soxlaa day daw ñëw si man, def waxal ma sama lu baax. Ah, lépp lu ma bëgg suba ba ngoon incha allah moom moo ngi si man. Nag maa ngi koy ñaanal sëy bi, Yàlla bu mu ci gis dara lu ko jaaxal. Waaw, Yàlla bu ñu am benn déception ci moom, ndax jëkkëram de miinu ma ko, waaye depuis ma ko commencé wax ak moom téléphone sama xel dal na ci moom. Yàlla bu yaakaar tas, fi ñuy séentu suñu ñaaw Yàlla bu ñu gis, Yàlla nañu cat seexlu, ah, Yàlla na ko cat seexlu moom ak borom këram, ndax sëy moom ay mag ñoo ciy jàpp, ndax yaa Ngoné xale la, xamul dara. Maa ngi koy dénk nag Mamadou Mané, Yàlla na seen sëy bi barke, bokk ci sëy yi ñu takkee ca aras. Waaw, wasalaam, merci.
Man Thiané laa tudd, xaritu Adja la, ñoo bokkoon di jàngandoo ba ñuy def bac, mais depuis lors elle n'a pas changé, elle est restée la même, souriante, ouverte, gentille. Franchement nit koo xam ne amul benn problème, foo ko fekk à chaque fois ba ñuy ngay njëkk seen. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci sëyam bi, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Te jëkkër ji tam am na jabar ju baax na, Adja teey na, day wax nànk, dox nànk, franchement musu am ak kenn problème. Di ko ñaanal rek li mu bëgg ci xolam Yàlla la ko Yàlla defal. Bu ma ko doon conseillé, bu mu ut xarit, bu mu ut àndandoo, na jëkkëram nekk xaritam, nekk confident wam, lu muy def tàgg ko, fu mu jëm yëgal ko. Te bu dégluwul kenn tam incha allah du am benn problème, ndax moom tamit nit koo xam ne dafa yaru la tamit. Merci.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, di la laaj yow yaay lan ci Adja Ngoné?
Waaw, man xaritam laa, maa ngi tudd Amina, sama doom baay la en fait. Ak moom Adja Ngoné Diouf, man Aminata Diouf. Ñi nga xamante depuis temps xale, bokk classe, jàngandoo, màggandoo, wax dëgg Yàlla dara musul ñaaw. Waaw. Waxal rek, waxal.
Salaamaaleykum. Man la Bintu. Adja Ngoné sama xarit la, ñoo bokkoon classe depuis collège maak moom. Mu nekk nit ku baax, nit ku wàccee boppam, ànd ak ñëpp. Boobu ba tey dara musul ñaaw. Adja Ngoné moom zéro faute. Jëkkëram moom am na chance vraiment.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Leila Kane, ma doon ami d'enfance Adja. Maanaam max moom ñoo yaroon dool ci koñ bi depuis xale ba tey, ñooy ànd depuis 4 ans, 5 ans, jardin ba tey daal ñooy ànd. Moom seet yu rafet rek laa am ci moom, ndax fi muy njëkkee moom mooy doomu jullit la, nit ku jullite la. Adja du rate waxtu, du ko sax caaxaane, weeru koor ak lu dul koor foo ko fekk mi ngi woor, mi ngi julli. Ku ñu toog ne naan ay waay yi man julleeguma lii, julleeguma laa. Seede bu njëkk boobu laa am ci moom. Ginnaaw loolu xolam rafet na, foo ko fekk ay bëñam ngeen njëkk seen, nit ku baax la daal, macha allah, kenn gënu ko. Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ, Yàlla barkeel sëy bi. Bon, na muñ rek, comme niñ koy waxee rek, na muñ, jàpp jëkkëram, jàppee ko sang, muñal ko, waaw, sëyal ko sëy bu rafet incha allah, may ko ci njaboot bu barkeel.
Ngeen ma woo. Waaw, moom daraam oyoful. Yéen ndànk rek.
Léegi ñu ngi lay nuyu nag di la laaj kan mooy Yaa Ngoone, nga wax ñu.
Maa ngi leen di fay. Di leen wax kan mooy Yaa Ngoone, lu ma xam si Yaa Ngoone. Maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Xale yi nag bëgg ma lool, bëgg mewu ma. Wax dëgg Yàlla, man aw ma seen fay. Ñoo gën ci samay doom, ñoo gën ci sama kër, ñoo gën ci sama yónneen, ñoo gën ci sama lépp. Su may wax ci Yaa Ngoone moom fii laay fanaan. Ki ko commencé ci kaw ba ci suuf, ñoom ñëpp macha Allah. Yaa Ngoone dama koy ñaanal rek sëyam bi Yàlla na barkeel, lépp lu mu ci séentu rek Yàlla na kawe njortam. Billaay mënumaa wax, bu may wax ci Yaa Ngoone du ma fi jóge.
Waaw, léegi tey Yaa Ngoone di jóge kër yaayam ak kër papaam di dem dugg ci néegu sëyam, tey jii lan nga koy conseil bu yeggee?
Yaa Ngoone de lu ma koy conseillé xanaa du bari, parce que xale boo xam ne du jëw, du faat waxtu, du dox dox bu ñorul, yoonam nekkul ci dara, parce que nekkoon na sama kër di fa jàngee ay ati at, waaye zéro faute. Koñ ba ku fa gën a nekk mag ba ku ci gën a nekk xale dafa bëgg Yaa Ngoone, te da leen di romb rek di dem ak a ñëw.
Tey borom këram nag bi nga xam ne moom lañ ko may tamit, lan nga koy dénk?
Xanaa mu tëyal ñu Adja Ngoone rek, comme ba mu juddoo ba nagani si ñun ni ñu ko tëyee noonu, mu yokk rek tëye bi, waaw.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw.
Jërëjëf. Doon la laaj nag yan kàddu, yan seede ngay def ci ki nga xam ne mooy Adja Ngoone.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu famille bi yëpp. Yaa Ngoone sama doom la. Ay noppam man ak yaayam depuis bi nekkee xale bi léegi la. Bi muy sëy si fii si kër papaam, man maa nekkoon topp bi, mën nañu muur. Te dafa am ay doomu baay ñu bàyyi ko indi ma. Man ak moom yàgg nañu trop, xale yi samay doom nañu. Yaa Ngoone, Adja Diouf mooy taaw, nekk doom bu baax ci famille bi. Man nañ ko ndayale sax, maa yaayam. Jooyu ma doom ndax ñoom sama dara manqué wul ci xale yi, dañ may toppatoo di ma seet si, maa leen gënal sax seen yaay. Seen yaay tamit nekk ku baax. Ba mu duggee fii ba léegi musul génn néegam. Njabootam gi daal, képp ku fi am jabar rek gañe nga, parce que doom bu jigéen dañ ne yaayam mooy maîtresse am, ni sa yaay mel rek noonu ngay mel. Xale bi yaru na, teey na, am nañu respect. École, kër ga, seen liggéey. Yaa Ngoone moom xale yi sax ay xaritam nañu, dafa bëgg xale. Xale yëpp xaritam nañu. Dañ ñu woon tey dañuy takk-takk jàkka, duñu def dara bela 19, mais gis nga affaire bi ni mu mel, dafa mujj ëppi loxo ndax xame bu bari daal. Maa ngi koy ñaanal sëyam bii Yàlla na nekk sëy bu barke, am diine, am lislaam, njaboot gu barke, mu doon li gën ñu muurloo ko. Ah, bu toppee tànku yaayam de dina sëy ba seey, dina sëya sëya sëy ba dee fa. Te ñun nag loolu nañ ko sant, képp bokk ci famille bi rek sëykat nga. Famille bi moom ku ci am jabar rek seeboo nga kontaan, xam ne jël nga coupe bi daal. Jëkkëram moom monsieur Mané gañe na, gañe na moom. Yàlla nañu Yàlla la fal cat. Sama taaw bu jigéen bii nag maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko xew jàmm ak salaam. Ah, bu boobaa dina xam ne am na ay yaay. Yàlla nañu Yàlla la fal cat daal. Waaw, merci beaucoup.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Li ko jar moo ko jar. Bi ma ñëwee sax yàggul, waaye su ma sañoon nekk fi si suba, ndax Adja xale bu baax la. Ni ñu xamante yàggul, franchement collègue la, sœur la, lépp la. Franchement mu nekk féete ñu fépp, fuñ ko woo mu wuy si ñu. Di ko ñaanal rek sëyam bi mu barkeel, am ci njaboot yu barkeel. Madame Mané, waaw, sunu Adja international, kontaan nañ ci moom. Gros bisous à toi.
Waaw, salaamaaleykum kilifa yi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Delloo siyaar bu wér.
Waaw, ñu bëggoon a xam lan nga ci Aji Maguette bi ñuy maye tey jii.
Waaw, Adja Ngoné sama rakk la, sama rakk la. Ñoo bokk ndey ak baay.
Yan kàddu yu témoignage nga def ci moom?
Ah, rakk bu baax la rek, rakk bu baax comme rakk yëpp. Waaw, mais moom am na spécialité quoi. Waaw, ndax moom du nit koo xamante ni Manque na respect envers nit ñi, jox na ñëpp cër, bëgg na mbokk, bëgg na njaboot. Macha Allah, loolu laa xam ci moom, seede mën naa ko seede, waaw.
Tey jii lan nga koy conseil ci biir néegu sëyam?
Waaw, xam nga àdduna moom, surtout jigéen sax laay wax. Jigéen moom guddi ñu toll bëri neen ay jëfër jëfër yoo xamante ni mooy loolu, bëgg nañ àdduna. Te loolu moom du sëy. Waaw, sa sëy moom Yàlla rek moo koy fay. Waaw, te metti na mettiwul. Waaw, ndax bu xoolee si yaayam rek war na mën a sëy ba dee. Waaw, ak famille bi mu nekk nii ay sëykat rek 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 ñoo fi nekk. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag mu am si ndam, am si njaboot gu barkeel. Waaw, jëkkëram yërëm ko te xam ne jigéen moom matul moom. Waaw, loolu sant Yàlla.
Am na solo, jaajëf. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di laaj yow yaay kan ak lan nga ci ki ñu maye tey jii muy soxna si di Adja.
Adja sama rakk la, moo topp si man. Léegi nag yow ki doon wax nii léegi mooy magam, moom mooy suñu mag ñun ñëpp. Incha Allah.
Tey jii maanaam yan témoignage nga mën a def ci Adja, nekk bi ngeen nekk ak moom ci kër gi ba tey jii ñu maye ko mu sëy?
Ah, nekkin bi moom rafet na moom. Jox nañu cëru mag. Gaa maax moom dëkkuñu sax, mais jox nañu cëru mag. Lu mu am dinañu woo yëgal ñu, balaa muy dugg ci dara dinañu woo ñu xelal ko mu soog ci dugg. Buñ ko waxee bàyyil mu bàyyi, buñ ko nee bu ci dugg du ci dugg. Loolu moom xam naa ko ci moom.
Waaye xam naa dañuy faral di wax nit ak tofoom du ñuy faral di jubóo. Te nee nga moo topp ci yow.
Dëgg la. Waaw.
Mais seen diggante yéen ñaar, seen relation nan la demee?
Suñu relation moom ritax na ritaxul.
Maanaam jàppoo bàyyi xiiroo ngaayoo tàppante dóorante bi.
Waaw, loolu mënu ci ñàkk moom, loolu mënu ci ñàkk na diggante mag ak rakk la te moo topp ci man. Des fois mu metti, mais bu toogee dina xam ne magam laa, li ma ko wax mooy dëgg. Mu mujj ko def. Mais loolu moom mënu ci ñàkk moom.
Waaw, kon tey ban conseil nga koy jox comme tey jii mi ngi jóge ci mi ngi dugg ci cour des grands, mun naa ne dem ci néegu sëyam, tey yan conseil nga koy jox bu demee pour mu utiliser ko?
Waaw. Ah, benn conseil rek laa koy jox de, mooy li ñëpp di wax rek, na muñ rek. Te xam ni moom dafa jóge kër ndey, jóge kër baay di dem feneen fu mu xamul. Day muñ rek.
Day muñ.
Waaw, loolu rek la mën a def.
Macha Allah.
Sant Yàlla.
Lan ngay tàggatoo ak gars yi?
Gars yi, ah, di leen remercier rek, di gis ni seen taxawaay rafet na. Di leen ñaanal gudd fan.
Waa télé bii di Zimo TV ñoom ñoo fi ñëwoon seet si leen tey.
Ok, télé bu bees la.
Télé bu bees la, waaw, muy Zimo TV.
Ah, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam.
Amiin yaa amiin, merci.
Yàlla na si Yàlla def xewal.
Ayca Abdoulaye Massaly, doomu ndey Yolas Modou.
Yeah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la bëggee.
Waaw. Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Waaw, di la laaj tey jii ban yëg-yëg nga am ndax sa doomu nday, sa lonko, sa lépp moo doon jël soxna tey, ñu bëggoon a xam la lan ngay wax ci moom tey jii.
Non, tey mbégte bu mag laa àndal. Mbégte bu mag laa àndal parce que Ras Modou sama gaan la, sama frère la, sama xarit la quoi. Wooy tey muy takk jabar ma teew fi, mbégte bu mag laay àndal ndax sama waale te yàgg na. Waaw. Yeah.
Waaw, tey mu doon takk soxna tey, ñu gis sa taxawaay boobu ba léegi yaa ngi jëli gan ñi di dem di ñëw, mais nan nga dundee bis bi tey?
Tey bis bi lu ma ko dundee mooy mbégte bu mag quoi, parce que gan yooyu may jële di leen indi dama ko war a def. Tey ji nekk fi, man maa fi nekk, dama fi war a taxaw comme mu ngi fi quoi. Taxawaayam laa fi war a taxawee. Donc lépp lu ma si mën dama koy def parce que moom moo ko jar quoi, moom moo ma ko ji quoi. Waaw.
Waaw, mais ñu gis nag en fait loolu lépp nga def, mais tey jii yow lan moo la liyee ak Modou? Ras Modou, maanaam lu la liyee, da ngeen a màgg xamante wala da ngeen a bokkoon koñ wala?
Modou ba ñuy xamante boobu yàgg na quoi, ay 2001 2002 la quoi. Oui, ñu dëkkandoo golf, comprendre nga, mu taroon loolu quoi. Maa ngi moom ñuy ànd ñuy ànd. Te lu mu koy seedeel mooy soo leen di ànd dëgg rek la lay wax, que soit nga mer soit nga kontaan da lay wax dëgg, comprendre nga. Si loolu lañ ànd ba mu xëy mooy loolu quoi. Tey muy takk jabar, donc kon war naa def lu ma mën ak lu ma mënul ñëw fi.
Ndax boobu ba léegi bàyyiwuma ba muy takk jabar, ba mu xamante xale bi ba nu mu koy takkee, dara umpuma si. Donc mention spéciale quoi, man maa ngi kontaan bu baax si moom, di kontaan si jabaram tamit, mu doon ku baax. Tey laa la wax, tey la ñuy doog a gisee, téléphone lañ doon wax boobu ba léegi, tey la ñuy doog a gisee. Muy ku baax, ku ouvert. Su ma ko gëjee woo sax, moom mooy yëkkati téléphone am woo ma ne danga ma bàyyi, xoolal loolu, te mosuñu gisante, comprendre. Donc maa ngi koy ñaanal seen sëy bi ñu am si doom ay équipe nationale ba am ay remplaçant. Waaw, pourquoi pas. Yeah, gudd fan ak wér, comprendre nga, ñu juboo seen biir sëy, c'est très important. Merci beaucoup. Yeah.
Lan ngay wax ci site bi nga xam ne moo fi ñëw tamit, muy Jumeau TV?
Bon, Jumeau TV, Jumeau TV moom mention spéciale parce que événement bi ñoom ñoo ko couvrir ci suba ba léegi, ñu ngi fii coin par coin, jël nañ ko, photo nañ ko. Te wax dëgg Yàlla, site bi dama koy suivre, site buy def liggéeyam la quoi. Waaw, boobu ba léegi maa ngi gis ñu ngi dugg ak a génn di def lu nekk. Mention spéciale Jumeau TV.
Jaajëf.
Yeah.
Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, jaajëf waay.
Bonsoir, salaamaaleykum. Nuyu naa ku nekk ci turam ak ci santam, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax que tey contentement bi ma àndal dafa jéggi dayo, très sincèrement. Tey bés bi nekk na bés bi nga xamante ne c'est le plus beau jour de ma vie. Nekk na bés bi nga xamante ne j'ai dit oui, I said yes. Kan laa wax oui? Mamadou Mané, Mané Ñanco, Mané Mandinko. Ki ma jël bëgguma te yemalewu ma dara. Xam naa ne duma jàppee jabar, dina ma jàppee rakkam, dina ma jàppee xaritam, dina ma jàppee confidentam. Confiance bu mu am si man, wallahi lu ko raw laa am si man, très sincèrement. Mu nekk nit bu baax, nit bu ma bëgg, wane ko partout dans le monde. Su ko neexoon du ko def, su ko neexoon du ma wan àdduna. Man nekk si Adja international, ah, am Mamadou international, macha Allah. Kon loolu dafa sedd xol. Maa ngi ñaan si lii nga xamante ne dugg naa si, Yàlla naa si dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan aussi Yàlla musal ñu si cat, lafal ñu si cat, musal ñu si seytaane, musiba, làmmiñ ak balaa. Di wax nag sama copine yi, képp ku ma xam ne yow Adja, elle est tellement capricieuse. Ñëpp nee nañ Mamadou muñal, Adja du muñ, mais Mamadou mooy muñ, parce que Adja bëri na affaire, Adja soof na, Adja day def lu ko neex daal. Vraiment, man noonu laa dundee, zéro stress, aw ma benn stress, sans souci, très sincèrement. Ma lay dénk lenn rek laa lay dénk, téye ma, parce que samay mbokk dañ maa bëgg, samay mbokk dañ maa bëgg, samay xarit dañ maa bëgg, samay càmmiñ dañ maa bëgg. Kenn bëggul am lu ma nakari, très sincèrement.
Soo demee na nga sëy rek, nga toog te muñ lan la sant.
Dinaa la wax benn affaire, dinaa la sëyal, dinaa la seeyal. Mamadou, maa ngi lay seedeel ni à partir de maintenant yow doo am lu la metti sa àdduna. Mamadou, maa ngi lay seedeel ni ku la nar a def dara si man lay jaar. Mamadou, maa ngi lay seedeel ni ku la nar a jam jam bu ma jamul ñuñ laa lay jamaloo. Mamadou, maa ngi lay seedeel ni am nga jabar, am nga yaay, am nga ku la mat sëkk. Très sincèrement, dañu naan saabu du fóot boppam. Naa bàyyi ngay xool say mbokk di xool, àdduna di xool. Am nga jabar bu am fulla, bu bëri caractère, am nga jabar bu baax, am nga jabar boo xamante ne nu ko neex mel, ah, nu ko neex mel. Su ma neexee vert, su ma neexee jaune, su ma neexee rouge. Waaw, jikko kàkkatar la am, dama jikko arc-en-ciel, dama bëri couleur, très sincèrement. Mais am nga jabar bu baax, am nga jabar bu rafet, bu souriante, am nga jabar noir, am nga taille fine. Te nag li ma gën a neex si man, su ma neexee tey ma nekk taille fine, su ma neexee suba ma jongo ma nekk diriyanke. Mamadou, am nga jabar boo xam ne su ko neexee tey ñuul kuk, su ko neexee suba xees fecc. Am nga jabar boo xamante ne leer gi da koy dugg partout. Damay yeewu nag di gën a jongo. Waaw, dama nar a sëy ba dee, sëy rek ba dee.
Waaw, lii la Yàlla dogal, ah, lii la Yàlla dogal. Kontaan naa, sama xol sedd na, sama xol sedd na. Yàlla nañu ñu bàyyi ñu sëy ak suñu sago. Yàlla bu dara dugg suñu diggante. Yàlla nañu seytaane daw. Yàlla nañu seytaane daw, monsieur mon mari. Sama miel, sama fromage, sama jëkkër. Oh. Ay sama àdduna. Ay am naa jëkkër. Ay waay. Ay waay. Elle est trop forte. Am naa jëkkër. Am naa jëkkër. Kontaan naa. Kontaan naa. Madame Mané is here. I love you. Ich liebe dich. Sama allemand bi. Mam sotti.
Cousine bu baax la, elle est tout le temps free, joviale, di kaf ak ñun, amul problème ak kenn. Ñu ngi koy ñaanal sëyam bi, Yàlla na si am lépp lu mu bëgg, Yàlla na barkeel.
Loo xam ci sa bàjjen? Sa bàjjen sa xarit la?
Waaw.
Ah, sa bàjjen lan la lay jëndal fête Noël?
Waaw.
Lan la la jëndaloon?
Fête Noël.
Lan la la jëndaloon?
Fête Noël.
Cadeau.
Cadeau.
Poupée.
Poupée.
Ak lan laa lay jëndal? Ak ay tàngal.
Fête. Waaw, ak tàngal.
Ak fi ma la yóbboon, doo wax nu mu tudd? Yóbbu woon naa la Dubaï. Da nga fàtte?
Waaw.
Suñu voyage bi.
Waaw.
Waaw, doo ko wax fii. Nga yëg si avion bi, doo ko wax fii. Nga yëg si avion bi. Da nga fàtte loolu?
Waaw.
Ah, waxal déedéet, fàttewu ma ko.
Déedéet, fàttewu ma.
Waaw, wax ko, wax ko loo fa def.
Loo fa def?
Voilà, ñii nag sama ay doom, sama ay rakk. Waaw. Kër famille la, très sincèrement. Ñu nekk ay xale yu baax yu ma bëgg. Nànk rek, nànk rek, nànk rek, nànk méttiwul. Asa waxal. Waaw. Loolu la neex. Mënoo wax kon grave.
Man après man la léegi.
Yaa Ngoone ku baax la, ku yaru la, ah. Ku bëgg xale la. Yaa Ngoone ku bëgg xale la nag. Ba souriante.
Maytul, maytul. Maytul. Aca, vas-y.
Yaa Ngoone ku baax la, ku ñuy jëndal ñu lekk, suñu mag bu baax la, daf ñuy jëndal lu ñu bëgg. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na gudd fan at wér.
Amiin, merci. Sama seexu Yàlla yi.
C'est une femme brave, ah.
Maa waxal.
Asalaamaaleykum. Yaa Ngoone sama xarit la. Ak yére yu rafet yi. Moom baax na.
Merci. Yow dangaa baax, yaay sama rakk. Kontaan.
Yàlla nga gudd fan, Yàlla am wér.
Amiin.
Yàlla nga am oto.
Yow doo wax. Ma leen siy dugal. Moom wax na, jeex na. Ani Maymuna?
Ñu ngi ci biti, ma woo leen.
Waaw, wóor Maymuna.
Bari ndax mënu maa wax. Xam naa ni moo gaaw ci man, bu fayee ko salaire am sama loxo bi la koy teg. Maa koy tasaare nu ma neexee. Wax ji du gudd, dafay gàtt. Xam nga lu ñu koy ñaanal, cat ak làmmiñ, Yàlla na ko Yàlla musal ci musiba ak balaa rek. Di ko ñaanal Yàlla jubale ko ak borom këram. Merci.
Waaw, yaay booy, ah, lan ngay conseil nag sa doom bu demee ci néegu sëy?
Jéem a muñ. Xam ne ku ñu xas maye moom, muñ moo fi sës. Àddina muñ la, ku muñul doo muñ. Lépp dañ koy muñ, di tànqamlu, di jéllale, tey jéggale. Te sa borom kër lu mu la wax rek nga xam ne mooy loolu. Loolu nga war a jaar. Di jaar ci ay waawam, di bàyyi ay tereem. Ndax léegi moom la. Du papa du yaay, moom la, moo nekk ci kanam. Kàddu gi loolu la fa woon.
Léegi moom borom kër gi nag loo koy dénk comme jox nga ko sa doom?
Ah, borom kër gi moom gisanteeguñu, waaye dalal na xel daal. Ndax niru na ma ko yaatu, niru na ma ko baax, ku bëgg nit. Bañ ko xamee ba léegi kër gi miinante naag waa kër gi te gisanteeguñu. Moom Yàlla na ko Yàlla lafal cat ak làmmiñ, sàmm ko, yiir ko, làq leen fu làq eggul daal. Merci.
Maa ngi Remercier ñëpp, bàyyiwuma sama famille jëkkër, samay xaritu jëkkër, di si commencé laa mi nga xamante ne boobu ba léegi mi ngi jàpp te bu bàyyi. Mu nekk nit bu reconnaissant. Li may dégg si moom, sama jëkkër di ko wax yu baax. Depuis bu muy metti ci moom, moom la doon gis, gisul kenn, moom la doon gis. Kon nag ñoom ñaar, yal na leen Yàlla gën a bàyyi, gën leen jiboole, Yàlla bu dara xaj ci seen diggante. Yàlla na toog ba ma indil ko bébé Maane, indil ko ay Seex, incha Allah, ba mu am si turandoo. Kontaan naa si moom trop. Waaw, di kon di am contentement bu mag aussi si Mouhamed Sagna mi nga xamante ne moo tax ma xamanteeg Mamadou. Mu nekk nit bu baax bu ma sonal, bu lakkale, bu lakkale lakkale lakkale, mooy Mouhamed. Moom tamit maa ngi koy remercier, ndax ginnaaw Yàlla lépp si ay loxoom la ko jaarale. Moom tamit mu nekk ku ma bëgg, ku ma yéene, moo tax mu présenté ma ak Mamadou ba Yàlla def di gën ñi tey. Kon nag moom tamit maa ngi koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi sant tamit sama yaay, di sant sama papa, ñoom ñi ma accordé lii pour ma am jëkkër, ñu nangu ko. Vraiment awma seen fay. Sonn nañ ci seen njaboot, mën nañ taxawu njaboot. Xaw ma sax lan laa war a wax. Lu ñuy naan ay lu ñuy wax, comment dire encore, Yàlla daal laa leen bàyyi, parce que yar nañ seen doom yi fu ñu leen war a yaree ba tey lii yëpp am fi. Yàlla bu déception musa am. Di ñaanal tamit sama rakk yi nga xamante ne ñoo topp ci man, ñu màgg ba dëgg am borom kër bu baax bu mel ni comme sama bos. Yàlla nañu am jëkkëru njëkkante bu mel ni comme Mamadou Mané. Yàlla na Yàlla ñëpp daal am jëkkër bu baax. Vraiment maa ngi kontaan. Sama rakk yi awma seen fay, sama grande sœur, sama grand frère yi, sama cousine yi, ah ku lim da ngay jum, sama jaam yi, bàyyiwuma kenn, très sincèrement, sama bàjjen yi, sama tonton yi, ñëpp, xarit yi, waa koñ bi, ñoom ñëpp daal kontaan naa si ñoom, awma seen fay. Di leen wax nag merci. Seen doom bi ngeen muur tey dina sëy ba dee, duma leen décevoir, parce que gisuma si koñ bi lu ñaaw, gisuma sama famille lu ñaaw. Kuñ fi may da ngay sëy ba dee, lu mu metti da ngay toog, lu mu neex da ngay toog. Très sincèrement, man tamit duma def nag lu dul topp ci seen ginnaaw, naa sëy comme ñoom. Bu mettee ma xam ne Yàllaa ko dogal, bu neexee ma xam ne dogalu Yàlla la. Lu si am rek ma sante ko Yàlla, parce que Yàlla moo ne jaamam allah kulli aal, li nga am si àdduna danga koy am, doo dee mukk te doo ko am. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla mu saxal ma si sama sëy bi ba suñ ma suulee lundi, ñu suul Mamadou mardi, ñu bañ a rawat si dara. Yàlla nañ daje ba keroog yow man xiyaam si àjjana firdawsi. Yàlla naa ko sëyal ba mu gis ci boppam, Yàlla naa ko sëyal ba mu gis ci boppam. Mamadou, encore une fois, dénk naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Bis ni ki tey, sa waaw mooy sama waaw, sa déet mooy sama déet. Soo teree ma bàyyi, soo ma nangulee ma dem. Dénk naa la sama bopp. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla bu seytaane dugg suñu diggante. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar. Yàlla naa la sëyal ba nga gis say njaboot ba ñu màgg, bañ lay wombat, di ma womat, di la womat, fier si seeni parents. Yàlla bu ñu am gàcce àdduna, Yàlla bu ñu am gàcce àllaxira. Yàlla nañ siggi partout dans le monde, Yàlla nañ siggi partout, partout dans le monde. Yàlla bu ñu rusloo benn waajur, Yàlla bu ñu rusloo benn xarit, Yàlla bu ñu rusloo benn mbokk. Dénk naa la sama bopp. Muñal nag, parce que tu as une femme trop capricieuse. May toog di jooy te doo ma def dara, mais foofu lay xamee ndax bëgg nga ma wala bëggoo ma. Dinaa jooy de, Yàlla baax. Merci, c'est gentil vraiment.
Looy wax ci Jumeau TV, ñoom ñu ñëw couvrir tamit bis bi yëpp?
Waaw, waa Jumeau TV, dama leen di wax ci kaw ci kanam, parce que ñooñu dañoo ay seexu Yàlla, ay seexu Yàlla. Ñoom lu ñu laal day am barke, lu ñu laal dafay am barke. Seen télé internet bi dinañ ko dégg fu ne. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla ci seen projet yi ngeen entamé, Yàlla na lépp sotti ci barke alxuraanu karim. Yàlla nañ leen dégg fu nekk partout.
Dans le monde. Yal nañ leen woowee fu nekk, incha Allah, te dina am, ndax gis naa seen liggéey rafet na, dal ngeen, am ngeen Pastef. Très sincèrement, yéen a ngi topp ku déréglé ngeen ne ko defal nii, photo wu def nii, bëgg ngeen lépp rafet daal. Waslu ngeen ci seen ak seen caméra aussi flouwul, ah, yor ngeen caméra yu leer, macha Allah, tarkalla. Yàlla na yeneen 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 topp si, télé topp si, employé yu bëri topp si ak yeneen studio, incha Allah. Kontaan naa si yéen.
PDG bi mooy Mamadou Mané mooy.
Waa, gis nga, waa sama jëkkër mooy PDG bi, man nar leen accompagner si lépp. Waaw, am ngeen beneen PDG ngi nii. Waaw, kon neex na, kontaan naa, merci, au revoir.